Di la ñaanal Yàlla nga yàgg suñ kanam, nga yàgg lu jiitu, yàgg topp tout tànk yi ñu ànd nag, loolu man ak moom lépp def na ko ndax sa bis bii. Ñaanal leen bu déwénee ñu man loo fopp lépp lii. Tout tànk yi ma àndal ñu ngi nii, ñuy góor ñi, ñuy jigéen ñi, kenn ku ci ne def nga la nga man ak loo mën ngir sa jëm ji. Ñu lay ñaanal Yàlla ci barke Maam Cheikh Omar mi boole Yàlla guddal soo fan, wéral say cër, nga yàgg na jiitu, yàgg topp sa ginnaaw. Fii bu fi jógee na yokku ba yëg ko, ñu tukki woon lii ñëw am xaalis am wér gu yaram, ñu fi toog it suñu borom may leen xéewal, may leen wér gu yaram ba loolee sant ñu def ko. Ñun daal ñu ngi sa ginnaaw, loo bëgg wax nu, lu la neex def nu, ñooy say jaam daal, ñu ngi nii, ñu ngi nii daal sa ginnaaw, ñun waaw ñu ngi nii fekkee Baay Faal la ñu ak xale yi yëpp. Jërëjëf.
Salaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Njaboot gi nga gis ni ñuy indi bernde yu rëy yi ñooy daayira kennal Sëriñ Omar te Sëriñ Cheikh Abdou, Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdou Khoudous moom Sëriñ Cheikh Ngabou, ñu gën koo xam ci Abdou Ngabou jiite ko, waaye ànd koog Cheikh Kenn Baye Fall mi di Baye Fall Sëriñ Omar moom Sëriñ Cheikh Mbaye, ñoo ñëwoon di la siyaare. Ñoom dañoo sasoo ci sa jëmm, tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh Mbacke Diop sa waajur bu baax wa, ba ci Sëriñ Assane mii nga wuutu. Bu màggalu Sëriñ Omar gi jotee, képp ku fi ñëw ñoo lay berndeel ndékki ngir jëmmi Sëriñ Omar bi. Loolee ay millions lan koy fare, te teewul warteef wi war seen diggante ak fédération bi dañ koy wàccoo ba pare jaayanteeg Sëriñ Omar. Ñenn ci ñoom di joxe 10,000, ñenn ci ñoom di joxe 7,000, ñenn joxe 6,000, ñu dajale loolu lépp di ko def ay bernde. Bernde yooyu yi moom la ñu ñëw di la ko jébbal, moom la sëñ Soxna Daba Diop mii doon seede. Ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal leen, ndax dañoo bëgg noonu nii ñu koy defee ci ay ndékki, mu dem ba ñu koy def ci añ, di ko defi reer, nga xam ne lépp luy bernde ci wàllu màggalu Sëriñ Omar bi, suñu borom tabaaraka wa taala di leen ko def, di leen ko may ñu di ko def. Ndax dañoo wax ne Cheikh Béthio am na ku ko mas a wax ne ko sa xéewal yu bari yi, sa nag yu bari yi, foo ko jële? Mu ne ko fi ma ko def rek laa ko jële, ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi ñu koy def rek fa la ko jële. Ñoom it yaakaar nañ ne seen xéewal yi ñuy def jël di ko def ci màggalu Sëriñ Omar bi, ñu ngi sàkk yow nga ñaanal leen suñu borom di ko yokk ba ñu koy yokk di ko def añ ak reer. Addiya jii ñoom ñoo la ko berale, siyaaree la ko nag ci sabis bii, di ñaan suñu borom yàggal la fi lool te yàgg nga ko wér.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Soxna Roqiya Kaba, sëriñ bi nee na yàgg tànk yi nga àndal mi nga am mbégte ak xel mu dal ci yéen, ndaxte li ngeen féetewoo day lu rëy ci lislaam, rëy ci murid gi. Ndax Cheikh Ibrahima daana wax naan ku bëgg a ndawee da ngay togg ndab. Yeneen salaa salaam wax ne jox nit ki mu lekk moo ëpp tuyaaba tabax jumaa. Waaw, ndax jumaa ku amul kàttanu taxaw doo fa mën a taxaw di joxe julli juróom. Ndaw bi leen Yàlla may xelum di def ay bernde, di ko bernde la gani Sëriñ Tuubaa yi, gani Sëriñ Omar yi. Ne na Yàlla Yàlla faj seeni aajo ci saayir ak baatin, te defe ngay ay mag, ngeen ay mag yu amu ñam, ñu barkeel te am njaboot bu barkeel. Kon gudd bu ànd ak wér ak wér leen. Yàlla Yàlla suñu borom la fa lay jot ta mos leen ci lépp lu lor saayir ak baatin. Yàlla ngeen ko fi yàgg indi te yàgg ko fa fekk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tàllal leen.